Jërë ngeen jëf sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbir mu doy waar, kawteef ci diwaanu Thiès. Kii benn waay la boo xam ne dafa rey jabar ji. Jabar ji nag doomu nasaraan la. Bi mu ko reyee ba noppi, mu daal di koy suul ni cell cellaaral. Ci noonee la ñu def benn enquête, waaje moom teg nañ ko loxo. Yéen ñëpp ku ci nekk mi ngi laaj mbir mi nan lay demee ak lan moo waral lii. Mbokk yi ak xarit yi, lii mbir mu doy waar la xewee ci diwaanu Thiès, ci quartier bu ñu naan Thiès noonu. Ki nga xam ni moom mooy soxna si di doomu Belgique bi, daat nañ koy rey rey bu ñaaw ba noppi suul ko. Loolee sax moo jur coow. Mbir moomee nag ba mu amee, ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di ciy liggéey liggéey bu am solo. Ana naka la mbir mi démarré? Ki nga xam ne moom mooy soxna si am lu toll ci 70 ans, di wuyoo ci turu Marie José. Marie José mi ngi bàyyeekoo ci réewum Belgique. Dafa dajeeg benn waay yuñ naan A Sarr ci diwaanu Thiès. Ñoom ñaar ñu laamisoo xamante. A Sarr nag moom ingénieur la en bâtiment. Ki nga xam ne moom mooy Marie José, ginnaaw bi nga xamee ni moom gis na ni réewum Sénégal neex na ko, rawatina fii diwaanu Thiès, moom Marie José dafa décider installé ci ginnaaw retraite am fii ci réewum Sénégal ci diwaanu Thiès. Mu noonee mu waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy A Sarr, moom mi nga xam dafay yëngu ci wàllum bâtiment. Ñu daal di rek teg benn projet muy lan? Ki nga xam ne moom mooy Marie José dafa bëgg a tabax kër Sénégal, dëkk fii, passé fii nag li des ci àddunaam, parce que dem na retraite. Ci ginnaaw loolee nga xam ne moom mooy chantier boobee, mbëggeel daal di ci lalu ba ñoom ñaar ñu daal di sëy. Entrepreneur u bâtiment bi ak doomu Belgique bi daal nañuy sëy. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Marie José débloqué xaalis bu bari jëmale ko ci chantier bi ba chantier bi pare, muy xaalis boo xam ne daf ko jébbal ki nga xam ne mooy Asar. Ci noonee nag waaja ba mu tabaxee kër ga ba mu yegg, mook tubaab ba ñu nekk fa, mu daal di fay indi nag aawam bi nga xam ne moo ngi woyoo ci turu Arsène ak ay doomam ci biir këru tubaab bi, muy doomu Belgique bi. Mbokk yi, loolu lu doy waar la. Waaye nag ki nga xam ne mooy doomu Belgique bi, mbir moomee daanaka neex ko, waaye da cee mënul dara. Wax na jëm kaw jëm suuf, parce que tubaab yi ñoom seen biir xamuñu wujjee, rawatina nag ci alalu boppam nga ñëw indi sa jabar ak say njaboot di ko néewal doole. Ñoom mosuñoo d'accord loolu, te ki nga xam ne mooy Marie José musul d'accord loolu. Li nga xam ne nag moom moo ci am mooy lii nga xam ni moom la faamu tubaab bi di Marie José di bañ, loolu neexul Asar, ba tax na nag foofu la seen jàmm du jeexee. Bi nga xamee ni nag Marie José nee na Asar na génnee doom yi ak jabar ji, Asar bañ. Ci noonee nag ñuy xuloo guddi di xuloo bëccëg. Waaye nag ab dimanche, mbokk yi, ci la musiba xew, muy dimanche bi nga xam ni mbir mi yépp dafa éclaté ci ginnaaw bi nga xamee ni Marie José moom ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar. Ñoom dëkkandoo ya toog nañu ay fan gisuñu ko, ñu toog ay bés gisuñu ko. Ci la ki nga xam ni moom mooy benn xaritam boo xam daal fasante woon nag moom coloré ca koñ ba, di wuyoo ci turu Y John. Y John ci boppam moom moo dem commissariat central bu Thiès signalé ki nga xam ne moom mooy disparition wu Marie José mi nga xam ni nee nañu ay bés a ngi nii gisuñu ko, xamuñu ci lu mu nekk. Ci ginnaaw déclaration yooyu, ñi nga xam ni ñoom ñooy waa commissariat daa di ubbi ab l'enquête, jébbal nag li nga xam ne moom mooy dossier yi section de recherche bi nekk Dakar. Ci noonee ñoom gendarme yi di ci liggéey, di ci liggéey ba mu daa di aboutir, la ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy borom këram. Te ginnaaw loolu borom kër ga moom demoon na jiitu ci ay rajo, ba mujj gi ci la demee police déclaré ko. Ñooñee nag daa di jël loolu en compte rek, tenir ko en compte. Mais nag li am te wér mooy investigation yi moom daal dinañ leen rek joxoñ ki nga xam ne mooy Asar, ba tax na nag Asar ñu daal di koy teg loxo. Ci enquête préliminaire yi, moom Asar weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ ko doon tuumaal. Nee na moom ci boppam moom moo mbëkk Marie José ba Marie José ñàkk bakkanam. Foofee nga xam ne moom la ko suul, dina leen fa yóbbu. Ndekete mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy Asar rey na jabar ja ba yàpp ko ci oto, yóbbu ko ci benn dëkk boo xam ne soriwul dara di Dakar Mbay, gas ba mu xóot, suul ko fa ba noppi jël téléphone ba sànni ko. Mbokk yi, loolu sax moom moo taxoon affaire yi lëj. Ci noonee moom soxna si Ñu daal di koy sulli. Bi ñu ko sullee nag, mbokk yi, sapeur pompier ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité judiciaire yi ca bërëb ba. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu def moom mooy dañ ko yóbbu ca hôpital Le Dantec pour ñu def autopsie. Certificat médical bi nag, mbokk yi, li mu wane moom mooy femme bi dafa am ay gaañu gaañu yu méttee métti, di ay traumatisme yoo xam ni ci bopp bi la, waaye tamit faar bi ñu gis ni dafa damm ay damm-damm yu bëri. Autopsie bi nag daan nay wane rek ni ki nga xam ne moom mooy soxna si demoon na ba yaram bi commencé yàqu daanaka. Kon bi ñu ko suulee yàgg na. Di wax ni rek am na tamit gaañu gaañu bu metti boo xam ne ci jëbi la, dafa sax toj, di loo xam ni daal gis nañ ni deuxième ak troisième ak cinquième côte gauche bi ñoom tamit bokk nañ ci li nga xam ni toj nañu, muy ay faaram. Waaye nag ñu gis ni rek ci cavité pleurale bi am na ay deret yoo xam ne demoon na ba way. Suspect bi nag di Assar, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo di ko toppee wàllum rey nit, waaye tamit yamoo ca da nga koo suul te amoo ci benn ndigal, muy rek lu doy waar, muy recel de cadavre. Ci noonee lañ ko placé sous mandat de dépôt. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy soxnaam di deuxième femme am, moom it RSN, ñu daal di ko ci tegaale loxo. Li ñu ko doon toppee nag moom mooy non assistance à une personne en danger, c'est-à-dire nit ku nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci duggante dund ak dee te wallu woo ko. Loolee sax lañ leen jàppee. Waaye nag li nga xam ni moom la prévenu yi wax ci ginnaaw ci kanamu chambre criminelle bi mooy ci kanamu baar bi, kii nga xam ne nag moom mooy Assar, léegi mi ngi am 53 at, daal nay weddi li nga xam ni moom lañ koy tuumaal, di wax ni musul déclarer ni dafa am problème ak jabaram. Nee na li nga xam ne moom la ñuy wax ay tuuma la, ndax musul jote ak jabaram. Jabar ji daal dafa daanu crise, asma moo ko sonaloon, ci la daanoo ci buntu waañ wi, moom mu daal di tiit. Bi mu tiitee nag, nee na ci la ko jagat-jagatee di ko yóbbu. Nee na xëy na ni mu ko doon diree ak ni mu ko doon yëkkatee ka teg, nee na foofu la li nga xam ne mooy gaañu gaañu yi amee, waaye ñoom ñaar daal jotewuñu. Waaye nag bi nga xamee ni daal nañ koy wax ci wàllum fracture yi nga xam ni autopsie bi wane na ko, dafa wax ni rek du dara lu dul ay incident yoo xam ne am na ci bi ma koy transporter di ko yóbbu ngir suuli ko. Ki nga xam ne nag moom mooy aawam bi di R Sène, moom li mu wax rek moom mooy moom xamul dara li xew ci mbir mi. Ñu ni ko nan nga mën a nekkee ci kër loolee lépp am fa te yëgoo ko? Mu ni Yàlla xam na ni yëguma ko. Waaye nag daf ko ni dafa wax moom ci boppam ni jëkkëram expliqué na ko mbir mi ni mu demee, waaye nag li mu wax doyul, dalul xelu attekat yi, ndax nee na jëkkëram moo ni ko soxna si dafa daanu asma, fi ne nii daal affaire yi doy na waar. Léegi damaa bëgg nga jël 3000 yi te nga dem sa kër yaay ca Mbuur, nga toog fa ba lépp réglé wu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy témoins yi, ñoo yokk ci xar mi karaw, lu ci mel ni daam bi di Y Ndione, moom mi nga xam ni jege na lool ki nga xam ne moom mooy soxna si gaañu di Marie José. Moom daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci tension bi nga xam ne amoon na ci couple boobee, di wax ne rek ki nga xam ne moom mooy José mosoon na ko woo di ko bëgg am lu mu ko wax, ni ko nag lu mu gën a gaaw gaaw na nga ñëw, dama laa soxla, ndax am na loo xam ne il faut ñu waxtaan ci. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy jëkkër ji ci boppam, problème mu xaalis ak problème coffre-fort la ko femme bi doon kalaame ak ki nga xam ni moom mooy Y Ndione, ni ko sama jëkkër daal dafa vidé sama coffre-fort bi ba pare di am yu muy wax. Ci ginnaaw noonee femme bi bi mu ñëwee, moom mënul dugg ci kër gi, ndax li nga xam ne moom la gis moom mooy gis na ni oto jëkkër ji mi ngi gaare ci bunt bi. Ci noonee la sone, waaye kenn ubbilu ko. Femme bi bi mu fëggee ba sonn, ndax femme bi tubaab bee ko wool ni ko gaawal ñëw, ndax kii nga xam ne mooy sama jëkkër def na nangam ak nangam. Bi mu ñëwee kenn tijjulu ko, waaye oto baa ngi ci buntu kër gi ko, ça veut dire que ñi ngi ci biir. Ci noonee nee na ci la delloo këram. Moom Y Ndione bi mu delloo këram daa toog, xelam dalul, waaye nag dafa woo ki nga xam ne moom mooy José téléphone, waaye téléphone bi sonewul, xelam gën a ñaaw. Ci noonee mbokk yi dafa delluwaat lundi ngir mën a xam situation yi nga xam ni moom moo xew. Waaye nag ñooñee nga xam ni ñoom ñoo ko dalal ci kër gi dañ ni ko rek Marie José ou bien José dafa génn. Te nee na bi mu demee ba mbir mi nag tey xelam, ci la demee nag commissariat daal di koy kalaame ni am naa sama benn xaritu tubaab, amu fi ay mbokk, Belgique la jógee, am na 70 ans, dafa retraité.
Jënd na kër Sénégal fii ci diwaanu Thiès, Thiès noonu am fa jëkkër, waaye nag ay semaine a ngi nii gisuñu ko. Jëkkër ja nanguwul ko dugg ci biir kër gi. Waaye tamit li gën a doy waar mooy jëkkër ji ci boppam dama njort ni dafa joteeg moom, ndax femme bi ci boppam moo ma woowoon ni ma naa gaaw ñëw ndax dafa am lu mu war a wax ak man. Y Ndione nee na sax bis bi ñuy di ànd ñoom ñaar di dem marché, nee na José nee woon na ko depuis bi mu ñëwee ci kër gi, jëkkër ji da koy torturer, di ko fitnaal ni rek dafa indi njabootam yépp ci biir kër gi ba noppi mel ni man gan laa fi. Ci noonee nee na sax day dem ba di ko forcer di tëdd ak moom. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Y Ndione daal dinay signaler ni rek gisoon na ay traces yoo xam ne amoon na ci loxo ki nga xam ni moom mooy soxna si, mooy soxna si nga xam ne moom mooy tubaab bi, ni amoon naa ci ay gaañu gaañu yoo xam ne daal nemmeeku woon na ko ci loxo tubaab bi, waaye musul woon a njort ni mbir mi toll na foofu. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew moom mooy Assar dafa weddi li nga xam ne moom la Y John di wax. Témoins yi nag ñenn ci ñoom daal nañuy confirmer ni ñoom ñaar daal ñi ngi doon dund ci dund bu doy waar, ndax soxna tubaab si amul woon jàmm ci kër ga, du guddi du bëccëg. Di wax ni rek li nga xam ne moom moo xew moom mooy kii nga xam ne moom mooy Assar loxoom génnul ci mbir mi, ndax mbir mi bi mu amee moom ci boppam dafa dem ba ci biir mu wëlbatikuwaat di fay bor ki nga xam ni moom mooy Y Ndione mi nga xam ne xaritu tubaab bi la. Bi mu ko laajee pourquoi nga may fay te ki ma war a fay nekk fi, dañu ko dafa génn, loolu la ko wax. Ba ci yàgg mu ni ko dafa delluwaat seen dëkk, mu ni loolu mënul nekk te tey na xel kii lu mu bon bonu José bu doon dellu dinaa ko yëg. Ci noonee nag la gën a xel mi gën a ñaaw ba bis bi muy gis nag bagage José yi ñu commencé koo roñ di ko génnee, donte sax benn frigo rek la gis ñu génnee ko, ñu ni dañoo njortoon ni daf koy jaayi moom Assar ci ginnaaw bi nga xam ne def na li muy def. Waaye nag ñooñu nga xam ni ñoom ñooy takk der yi daal di ciy liggéey liggéey bu am solo, bi ñu ñëwee sulli lañu néew bi. Waaye li ci doy waar mooy réquisitoire yi bi muy xew, procureur de la République dafa wax ni rek li nga xam ni moom moo waral ñu rey ki nga xam ne moom mooy soxna si di José, wàllum poñetu àdduna ci la, muy wàllum koom-koom. Mu gis ni rek li nga xam ne moom mooy mobile bi daal wàllum xaalis la, muy rek kër ga ak coffre-fort bi. Mbokk yi, ci noonee la waaj a def li muy def, nee na dóor ko ba mu génn àdduna, takk ko ci ab mbuus, yóbbu ko ci benn àll buñ naan Dakar Mbay, daal di ko fay denc. Parquet ba nag daal di nay gëm témoignage yi nga xam ni tukkee na ci Y Ndione, di wax ne rek ki nga xam ni moom mooy Assar amul woon yitte lu dul rey ki nga xam ni moom mooy soxna si. Di lu doy waar mbokk yi, Assar teg nañ ko loxo, waaye nag ñi ngi koy dut baaraamu tuuma ni rek kii en tout cas li mu def ñaaw na lool. Ci lu jëm nag ci jabar ja di R Sène mi nga xam ne nee na yëgul woon dara, procureur ba nee na moom mënu ko woon a ñàkk yëg, di wax ni rek kii li nga xam ne moom la def te waru ko woon def mooy ci ginnaaw bi mu gisee ni jëkkëram mi ngi lottal tubaab bi, moom dafa waroon a am effort bu mu def soit ngir mën leen a àtte wala mu woote wallu, waaye defu ko. Ba tax na nag moom procureur bi nee na nañ ko tëj 5 atu kasa. Moom procureur ba tey nee na Assar nañ ko tëj gu giiru dundam, ndax kii mérité wul sax muy dund, waxuma la sax bakkan bi mu lor wala boog ni mu ko suulee te teg ko ci yoon, waaye dafa yàq deru Sénégal bi nga xam ne dañ naan pays de la teranga, te teranga joojee sax ñuy njort ni est-ce que c'est à 100%. Avocat ya nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy layal ki nga xam ni moom mooy RSN, nee nañu ki nga xam ni moom mooy seeni client yoonam nekkul ci mbir mi ndax xamul woon li xew. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taxawal ki nga xam ne moom mooy Assar, ndax avocat wu soxna si muy RSN ñoom ñoo wax si noonee lañ noppi jox avocat wu Assar ñoom. Waaye nag fi ñu ko wéer rek moom mooy asma bi daal moom moo ko rey bu weesoo lépp. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mbokk yi, audience bi dañ koo jàpp tënk ko ba noppi daal di koy yóbbu délibéré jugement bi ñu war koo def le 5 mai 2026. Su boobaa nag ñu xam fan la wànnet di mujjee ki gëtam, ndax ki nga xam ne moom mooy soxnaam jàpp nañ ko, nee nañu complice la, nee nañu dañ koy tëj 5 at, loolu la procureur bi wax. Moom ci boppam ñu ni nañ ko tëj giiru dundam. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy José ma nga ca àllaaxira, fi ne nii ñu ngi wéyal ay mbiram. Waaye nag chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès nekkoon na bërëb boo xam ne daal feesoon na dell Ku ci nekk nag coow lii moo la fa yóbbu, muy soxna si nga xam ni moom mooy Marie José di ab Belge, ñu gën koo xam nag ci José Christian Thielmans. Waa dëkk ba yépp nag booloo di ko woowee Aminata, ndax dafa nag tuddee boppam Aminata. Mi ngi dëkkoon ci quartier Thiès noonu, waaye nag mbir mi mi ngi amoon ay at ci ginnaaw, di mbir mu daw yaram. Soxna si tubaab soosee ñu ni baaxam yeggoon na ci tabaxal école xale yi ci dëkk ba ngir ñu fay dem di jàngi, waaye tamit muy ab centre daal boo xam ne centre la boo xam ne xale yi fa la ñuy jàngee. Waaye tamit nee na 31 décembre lépp luy cadeau, lépp luy ndimbal, mi ngi koy jàppale famille yooyee. Ni amoon na njëriñ lool ci koñ bi, ndax ki nga xam ne moom mooy Asar nee na reyul tubaab bi rek, waaye dafa rey tubaab bi reyaale ay famille. Donc ñoom moom procureur bi ci loolee la sukkandiku ni nañ ko tëj yiru dundam, ndax kii mérité wul dund. Mbir mi nag dafa amoon en 2020. Donc mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Di xaar seen réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.